Amin wal amin kitaabu baaxi jaa ani tamit. Yàlla sunu borom sax jël na alxuraan léegi jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Waaye li ma gën a yéem ci mbind mi nag, Sëñ Seex naa, mooy mujjantal gii nga xam ne mooy du ta mooy jeexantal bi.
Jeexantal bi, waaw.
Jeexantal xasida gi, li Sëñ Tuubaa wax dafa doy waar.
Kataballaahu.
Dafa wax ne kataba, bind na, Allahu Yàlla tabaaraka wa taala, moom Yàlla mu kawe bi, anna kaatiba, naka aji bind ji, haasihil xuruuf yi li xaraf, ki bind xaraf yii muy Sëñ Tuubaa, moom mi bind xaraf yii, yu jaawiruhu llahu tabaraka wa taala, yu jaawirullaha tabaraka wa taala, day dëkkaaleeg Yàlla moom Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee wax na ne jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannatoo. Sëñ Tuubaa nee na man mi bind xaraf yi damay dëkkaaleeg Yàlla moom mi aji kawe ci dunya, ci àdduna, fi dafxi wal jalbi, ci di leen xëccal, di leen dàqal ak lor, man Sëñ Tuubaa. Ñu ne ko ñaataat? Mu ne arbaxa mi asanatin, 400 at, baxda haafil xatt, ginnaaw bi mu bindee mbind mi. Kon bii ginnaaw bi mu bindee xaatimatul munaajaat, 400 at dana ko fi desaat, di ñu defal, di ñu jariñ, di ñu indil moom Sëñ Tuubaa.